Mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy door a jot sënkam, ñu fas yéene leen a jottali xabaar yi. Marché ba nga xam ne moo nekk fële ca marché Grand Thiès, fi nu toll nii musiba naaru lay, ndax màggat na tey tamit setul. Askan wa ak ba jaaykat yi nekk ci gox yooyu am ci tiitaange. Daan ci jokko léegi ak Babacar Ndaw. Medina Manka, 20 at yàllaa ngi nii gannaaw ba nga xamee ne jéye ju métti métti amoon na fa ci wàllu rek ay jàppante yu fa amoon. Fi mu toll nii nag ñu ngi joyanti ko waat di noyyi bu baax a baax di ko defar. Mu nekk dëkk boo xam ne bi fi mu toll nii daanaka lépp ñu ngi koy joyantiyaat, muy defaruwaat itam. Daañu dëkk itam ci coronavirus bi fi ñu ci toll, 24 yoo xam ne ci wàllante bi la. Daañ ci toftal itam ñaar ñoo xam ni tamit faatu nañ. Docteur Mamadou Ndiaye dikkal nañu ci fànn boobule. Presse sénégalaise bi fi mu toll nii réew mi, waaye taskatu xabaar yi, mbas mi tax na tam ñoom ak pandémie bi, maanaam ñi nekk ci ay jafe-jafe ak i menke ña ngi koy dund ci wàllu finance. Daan ci dikk ci laajte wu yaata waatu jagle leen ko. Politique, Omar Sarr formé parti politique am, ndax dana gën a woyofal tuuti parti bi di PDS, waaw wala dit? Ñi seen xam-xam ci wàllu fànn boobule dañ ci dikk, daañ ci toftal incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Marché ba nekk ci marché hangar ba nekk fële ca, maanaam marché poisson ba nekk fële ca Grand Thiès, ca Ndak ca Thiès, maanaam màggat na lool itam. Jumtukaay yi ñu ne déet, waaye mu jaaxal itam ñi nga xam ne ñoo ca nekk. Bés bu ne ñu njort na nag boobule ak daanu dana ci am. Ñu ne waxuñu sax hangar ba, waaye fii nu toll nii commerçant yi nekk foofu la nañu béréb boobu ni mu ñàkk a xëyee setul dara, jaaxal leen lool. Babacar Ndaw.
Muy ñàkkub kaaraange bu fees bu ñu nemmeeku si fi ñuy jaayee jën ci marché Grand Thiès. Modou Fall Diop di njiitul mareyeur yi.
Maanaam bi kay xaw na doy waar. Gis nga mbaar mi ni mu mel, bu tawee sawaay ndox mi ci sunu kaw lay sottiku, mbalit mi lépp ci sunu kaw lay sotti sa bopp. Mbaar mi nii gis nga nii seng yi, xam nga fi ne bu naawoon tey, bu doon taw tey fekk lu ci biir sax, xam nga risque la bu mag boo xamante ni seng mën na fee xotti nit wala mu dal ci kaw nit.
Moo ne leen nee na ñoom du gulet ñu si wax si jamono mbas la ñu nekk, waaye ñoom dañu mel na ne kilifa yëgaluñ ko seen yaram.
Te ñun ñu ngi ni forcé pour da ngeen di takk masque, da ngeen di sore yoo. Même dimanche bi ñu waxoon ne sax dañuy ñëw raxas marché bi, bu dimanche du ñu fi jaar sax pour raxas marché. Dara daal defuñu ko fi. Boo bëggee dégg dégg daal, dara defaluñu ñu.
Si marché Grand Thiès moo ne de ñoom nee nañu ñu ngi fay seen juuti yi bés bu nekk leen warlu woon ak mairie bi gisuñu ko.
Ci chaque jour ñu dagg juuti, xam nga loolu fu ne dem nañu fa, fu ne jooy nañu ko, mënuñu am saafara. Fu ñu war a dem dem nañu fa, ba maire bi fu ne dem nañu fa. Moom kay danoo dem ba xamatuñu nu ñu def. Demoon nañu ba sax ba geraw fi ni dootuñu fay juuti, am ñu ñëw fi ni léegi continuer leen fay juuti, léegi dinañu ko ñëw defar ko ba ñu continuer di fay juuti. Après ñu toog gisatuñu leen.
Leneen mooy xat-xat bi nga xam ne moom mooy marché Grand Thiès noonu la tëddee, rax si dolli tali bi romb ko, bac à ordure bi ñuy sotti mbalit foofu yi dafay fees ba sotti ko si tali bi. Délégué bu marché bi nag nee na moom ab bind na sax kilifa yi daanaka ay at ak nii, waaye ba léegi të nañu am saafara. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw ca diwaanu Casamance. Bu ñu fa demee ca Madina Mankagne, 1997 boobu ba léegi 20 ati yàlla, jéyi ju métti ay jàppante amoon fa, ñu bare bari dawoon génn ci dëkk boobule, waaye nag nit ñaa ngi dellusiwaat, ñu koy defaraat bu baax a baax, am ca yaakaar. Ignace Ndeye.
Alléluia, amen, alléluia.
Mbégte, jàmm ak yaakaar bu bëri la ñu nemmeeku jamono yi ci dëkk bi di Mandina Mankagne, dëkk bu ñu jàpp ni mu ngi dund bu baax a baax. Tey ji nekk na firnde ay gox si diwaanu Casamance yi nga xam ne ginnaaw fitna bi ñu ngi jublu ci lépp lu jëm ci wàllu jàmm, ci wàllu développement. Pourtant tudd Mandina Mankagne, xel yépp day dem ci mbir yu tiis yu ñu nemmeeku woon ci benn bés ci atum 1997. Bés boobu la 20 militaire ak ñett l'armée sénégalaise faatu woon ci jàppante ak ay nit yu bokk ci MFDC. Dëkk bi wéetoon lool. 20 at ginnaaw événement yu tiis yi ni mel, Mandina Mankagne mu ngi dékki, nit yi dellu siwaat ci lim bu takku ci dëkk bi bay amal yenn xumbute ak yëngu-yëngu. Mandina Mankagne ci wàllu jàmm, ci yoonu développement, ndaxte toll na ci ay jamono nit yi dañoo gàddaayu woon, waaye état bi taxaw, partenaire au développement yi naka noonu tabaxaat dëkk bi, defaraat dëkk bi, population yi dellu si waat. L'école bi soriwul woon dara bërëb yu jàppante yi daan am. Tey jii l'école bi ni mel am beneen melokaan, wonewaat beneen xar kanam ak i classe yi nga xamante ni yépp dañ koo tabaxaat. Directeur bi ubbi woon l'école bi ni mel di fàttali njàkkare ak tiitaange bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku woon jamono yooyu foofu. Amadou Diallo.
Ay 12 élèves, 17 élèves la ñu amoon. Donc on faisait tout pour que ñu def liggéey bi yëpp entre 9 heures ba 14 heures ñu ñibbi, parce que il fallait pas rester. Gis nga, boo gisee 10 nit di dugg si biir dëkk bi rek, da ngay daw. Si situation boobu lañ nekkoon, mais léegi je crois que alhamdulilah affaire yi évolué. Octobre 2005 lañ ñëw, bu ñëwoon da ngay taxaw fële seen cimetière yi.
Tey jii Mandina Mankagne fàtte jamono yu métti yooyu ak courant bi am ci dëkk bi, dëkk bi delluwaat di dund. Mandina Mankagne wëlbati ay page yu tiis yu taxoon ñu bëri doon ko tudd di ko joxoñ. Mandina Mankagne di faase ndànk-ndànk fitna bi, jublu ci tànk développement, di wéy comme gox yu bëri fii ci diwaanu Casamance di dund wàllu jàmm ji, jublu ci wàllu développement.
Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen.
Jóge ca Mandina Mankagne fii ci diwaanu Ziguinchor, Ignace Ndeye pour Sud FM.
Alléluia. Amen.
Ignace, am nga jaajëf bu baax a baax. Ñu daal di dellu si nag ci wàllu coronavirus bi ak tey ji 4 fan ci weer wi fiñ ci jot tollandi ban dooree ba léegi nag 10 000 nit ak ñett yu toftale 881 lañu. Tey nag am naat lu ñu xayma 21 nit yoo xam ne daanaka ci wàllante bi ci la ñu sosoo. Docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 1346 test yu ñu def, 55 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 31 cas contact, mooy ñi nga xam ne am nañ feebar bi parce que dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 24 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Géejawaay am na ci ñett, Kaolack am ci ñett, Parcelles Assainies am ci ñaar, Bignona am ci benn, Castor am ci benn, Dakar Plateau benn, Louga am ci benn, Mariste am benn, Mbao benn, Ndofane benn, Nord Foire benn, Pikine benn, Popenguine benn, Rufisque benn, Sangalkam am ci benn, Sicap Foire benn, Thiès benn, Vélingara benn ak Ziguinchor am ci benn. 170 malade yi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 31 ñu nga réanimation, ñaari malade ñàkk seen bakkan bésu démb alxamis 3 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10 003 881 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 9723 wér nañ si, 289 ñàkk seen bakkan, mu des 3868 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal tamit ñi des ci lalu hôpital yi, Yàlla may leen wér ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi di leen wax ñu gën a sàmmonte ak kaddu yi ñuy faral di fàttali bés bu nekk, di leen wax na aar seen bopp, aar seen njaboot ak aarale seeni dëkkandoo yi. Pour loolu nag dañoo war a sàmmonte ak mesure barrière yi ñuy wax. Te képp ki nga xam ne aussi dafa yëg dara ci yaramam, bu mu xaar dara, na jokkoo ak docteur yi wala mu dem ci dispensaire wala hôpital bu ko gën a jege. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Ci wàllu taskatu xabaar yi, fi ñu toll nii ci mbas mi tax na daanaka liggéey bi lu ci bare bari xaw a sooxe ba ñu xaymaa sax lu tolloog 4 milliards ñàkk nañ ko ci jafe-jafe yi nga xamee ne war a fay ak itam bi journaux yi, yëglekaay yi di génn ak yu demee noonu le ak déplacement yi, mbir mi dis lool. Aïssatou Gueye Ba.
Jafe-jafe yu coronavirus andi ci réew mi laal na secteur yu bëri, presse sénégalaise bokk ci itam, ndax jamono ji fay payoor mi seen yëpp liggéeykat jafe na loolu. Journaux itam njaay mi des na, publicité yi wàññeeku bu baax. Mu mel ni nag presse sénégalaise coronavirus bi sonal na ko bu baax, bu ñu sukkandikoo ci Arona Deme, nekk directeur de publication bu quotidien Vox Populi.
Waaw, mënta ñàkk, parce que boo nekk recette wàññeeku na, nit ñaa ngi liggéey, mais xaalis bi ñu yaakaaroon am dugal seen entreprise ci wàllum jaay seeni journaux wala am ay publicité ak yeneen amatul. Charge yi bari, ngay continuer di fay say facture téléphone wala courant, am yeneen charge fixe ci wàllum liggéey bi te salaire bokk ci. Yooyu yëpp dina am impact, parce que direction entreprise de presse yi tey ñëpp xam nañ ne que amatuñu ressource financière yu leen may di fay ni ñu doon fayee seeni ay employés. Donc forcément dina am ay impact ci wàllum salaire, nit ñi am ay difficulté pour Fay.
Amaana sax gouvernement bu Sénégal yëkkati na woon lu toll ci 3 milliards daal di ko jagleel lii di média yi lee, waaye coow lu bëri jóge woon ci xaalis bi ak nu ñu ko séddalee. Secteur bi nag soxna li di ay aménagement ngir rek mën a dimbali ñii di taskatu xibaar yi.
Wax ji mooy dañ jàppale entreprise yi ci wàllum fiscalité, ñu defal leen pas bañ a fay, parce que ku yor entreprise moom ngay liggéey ci réew te réew bi war a dox, da nga war a fay say impôt yooyu. Ñu ne dinañ jàppale entreprise yi pour que ñu def ay allègement, maanaam ñu yombaleen leen fay bi, ñu décaler ko, étaler ko ci fin d'année bi ak yooyu yëpp. Mais li ñu gis mooy bi fay jotee, entreprise de presse yi di fay, buñ demee di fay dañ leen nekk da ngeen di fay tout de suite. Li président di wax, yéen bokku leen ci wala bokk nekkagul en vigueur, maanaam ay kàddu dong la des ci acte yi, kenn gisu ko. Li ñu espérer mooy que peut-être état bi dina jël conscience.
Kii di Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse àndoon ci ak expert comptable xayma woon nag lu ëpp 4 milliards yoo xamante ne presse bi ñàkk na ko ndax mbas mi di coronavirus. Loolee nag laaj utum pexe ci jafe-jafe yii lee.
Li aju yi tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di rek jaay journaux yi, maanaam yëglekaay yi yooyu nag, am na ci yu bari yoo xam ne daanaka day faral di lamb. Liñ ca daan amee itam daanaka amatuñ ko, ñu ko doon jël di ko jaay ak a jaayat. Lu ci mën a am ci quotidien yi daanaka loolu lépp nag lu ko waral du lenn lu dul rek mbas mi. Josette Kali.
Depuis Covid bi ba mu ñëwee, nous rencontrons de sérieux problèmes.
Gàllankoor gu mbas mi teg liggéeykat yu bëre, daanaka jaaykatu journaux yi ñoom desuñu ci ginnaaw. Fi mu ne nii jafe na leen bu baax a baax ñu xëy bis jeexal seeni produits yooyee.
Liggéey bi daan na dox carrément, mais ba Covid bi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, liggéey bi dafa xaw a wàññeeku, clients yi ñëwut.
Bu ma xëyee avant corona moom, au minimum avant 9h30 je descends, damay liggéey ba midi, midi et demi, une heure même. Parfois da ngay nekk fii ba 2 heures sax, mais invendus day bëri. Bu njëkk ba moom dama doon am ay 2500, 2000 par journée, mais pour l'instant moom pour nga am 1000 francs problème.
Am na journaux yi da nga daan jaay ay 150 par jour. Des fois sax journaux yi des du bëri, ay 15 lay doon, mais léegi day des ay 50, 60, dama ko mujjee delloo.
Te du ñi leen di jox journaux yi ñoo leen yombalal mbir yi. Reproche yi daanaka dafa commencé bëre.
Sama chef sax ku may jox journal mu ngi commencé wax temps yi da ngaa bëri invendus. Ma nekk ah, situation bi moo demee noonu.
Dañ koy reproché, te suñ ko reproché des fois dañuy wàcc sa quota bi ñu lay jox. En contrepartie boo leen amalee xaalis, par exemple sa versement bu matul jour bi tam ñu bañ la jox journal.
Ci li cas coronavirus yi woy di yokku ci réew mi, moo tax ba client yi fu mu ne nii ngir ñu teg leen bët wala sax abonné yi lu leen jafe la. Ñenn si ñoom dem sax ba lal ay plan ngir mën a jeexal seeni journaux.
Mais ñu toog la yàgg gisuñu leen. Léegi ñun on est obligé d'aller à la rencontre des clients.
Des fois duñ la wóor, dañuy def da nga am maladie ou bien comme ça.
Man maa géré côté Sacré-Cœur Alkalam, moom mu dem au niveau de Liberté 6 extension, Liberté 5. Mais pour ne pas vous dire daal, vraiment Covid bi ba mu ñëwee ba léegi daal seen affaire dafa xaw a wàññeeku.
Ngir bañ bépp contact buy tax ñu mën a am coronavirus, tax na ba ñi nga xamante ni dañuy faral saa su ne di lire yooyee quotidien dematuñu di ko jëndi, tax ba ñii di jaaykat yi seeni chiffre d'affaires di wàññeeku saa su ne.
Omar Sarr ci wàllu politique, gannaaw ba benn waxtu demee ba fegg 14 minute, bokkoon ci PDS, wut na mbootaayam parti politique boo xam ne Parti démocratique sénégalais boo xam ne bii wax nañu ne daal itam ñoom dañ ca daal di fàq ci PDS, daal di samp nag seen beneen parti boo xam ne Parti des libéraux la ñu ko duppee ak démocrate ànd suqali nga ba nga xam ne fii nu toll nii ñoom ban ko sampee nag ñooñu ku mel ne Omar Sarr moom ma nga ca bopp ba, Mamadou Bamba Ndiaye, maître Amadou Sall, Babacar Gaye ak ñeneen. Loolu nag ñi seen xam-xam di xool mbiru parti politique yeeg la ca aju, ku mel ne kii di professeur Moussa Diaw, xam-xam màcc ci wàllu doxalinu politique yi, nee na loolu day mën na wàññi tuuti ci PDS, waaye nag du tax parti boobu rek daal di nërmeelu nag itam. Ñu déglu ko ci micro Babacar Samb.
Parti démocratique sénégalais parti bu dëgër la, parce que bu am maillage national, au niveau national am na ay militants nga xam ni Ablaye Wade rek la ñu gëm, te ñu ngi fi moom, ñoom moom rek la ñuy déglu. Kon nag du ko naxasaay, mais nag dana ko affaiblir tuuti. Mais nag reste nag moom nan lay nan ban stratégie lay développer, ban discours lay tenir. Mais de toute façon ñoom ñu ngi koy déglu parce que ci moom la ñu yaakaar. Jusqu'à présent am nañu yaakaar ci moom te ma yaakaar ne mën na dynamiser parti bi. Mais reste nag problème majeur mooy réforme yu nécessaire yu mu war a def ci biir parti bi. Te nag su objectif am mooy mu indi doomam jox ko léegi. Loolu na mooy problème majeur ci à l'intérieur ci biir parti bi. Te loolu nag jafe na pour mu régler ko. Waaw, loolu mooy indi nag pour difficulté yi mu am ci biir parti PDS. Te su continuer nii day gën a am encore ñeneen ñuy dem.
Xibaaru bitim réew.
Kon 15 minute yi feggu ci benn waxtu ci la ñuy daal di suba ci xabaar aju ci wàllu bitim réew. Nday Marème, ca Mali ca lañ koy daal di dooree, gannaaw ba nga xamee ne calendrier bu xoolante ak toog waxtaan, xool daal ñoom tamit nu ñuy mën a doxale ci seen diggante transition bi fan ci toll.
Waaw, waxtaan yooyu dinañu ko tàmbalee bu suba. Kii fa firndeel li ni mel nag moom mooy ki yore kàddu Comité national pour le salut du peuple di Ismaïla Wagué. Ñoom ñu ngi doon xamle nag ne am na ay rencontre, ay ndaje yu bëri yoo xam ne daal ñu ngi ko doon amal, te it sax ñu ngi doon daje démb ak mouvement du 5 juin. Ba léegi foofu nga xam ne moom mooy ca Mali, ñu ngi ñuy jox ay xibaar jëmale ko nag ci ki fa nekkoon njiitu réew di Ibrahim Boubacar Keïta, moom mi ñu yóbbu woon nag ca clinique Pasteur bu Bamako. Jëlee nañ ko fa, yóbbu at ko ci këram. Fu mu nekk nii nag njabootam la muy xaar moom moo ñu yónnee ko ca, yóbbu ko ca bitim réew. Ba waa Émirats arabes unis ñoom sax nangu nañu yónnee benn avion médical ngir ñu yóbbu ko, wante dañuy xaar nag lépp mot ngir mu war a mun a dem.
Ah kay, bu ñu demee ca Burundi, mbootaay gi nga xam ne ñoom lañ duppee Human Rights Watch, nga baal ma, ñoom ñoo artu Union européenne.
Waaw, ñoom nag li leen jaaxal moom mooy ne ginnaaw bu ñu yëkkatee seen kàddu lu bëri yoon sax jébal ko njiitu réew mi di Évariste Ndayishimiye ngir nag ñu gën a mën a saytu lépp lu jublu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, dafa mel ni nag ne kooku faalewu leen. Loolu sax moom moo tax nag ba ñu dem boole ko ca Union européenne, ndaxte ñoom la ñu gis moom mooy ne am na yenn ci ay xoxatal ak i xoñoñal yoo xam ne daal ñoo ngi koy amal ci biir réew mi, te it la ñuy ragal loolu tamit gën a yokku ak gouvernement bu bees bi nga xam ne moom moo fa tegu.
Ca Amérique, bu ñu fa demee, 100 fan a ngi nii gannaaw ba nga xamante kii di George Floyd boom nañ ko, gaa yi ngi manifester ba léegi.
Manifestation yooyu sax dañu koy wëyal, te nee nañu nag guddi gu jot dinañu ko daal di amal ngir naqarlu nag la nga xam ne daal moom moo dal ci ki nga xam ne nag moom mooy George Floyd. Rax ci dolli sax ñu gis ne seen manifestation yooyu ci njeexteelu ay bés bi lay faral di gën a am nit. Li ni mel nag la ñuy nemmeeku ci dëkk yu mel ni Oregon, wante ñi nga xam ne ñoom ñoo fa ëpp ñoom ñooy ay ndaw yoo xam ne nag seen at weesuwul 25 at. Ñoom nag nee nañu daal dinañu taxaw tem ngir fexe nag ba seen baat ñu daal di koy dégg. Te nag foofu nga xam ne moom mooy ca États-Unis, la des sax ci wàllu élection yi bëreetul, 2 weer dong de moom moo fi des, wante ñoom nee nañu daal dinañu def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe daal ba lépp loo xam ne dafa jublu ci ay manifestation yu ñu fas yéene amal dinañu ko wëyal.
Coronavirus bi fu mu toll ci àdduna bi?
Tey ci àjjuma ji mu nañu wax nag ne feebar bi daal dinay dal ci lu weesu 26 million ci ay nit. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan weesu nañu nag 80 000, 877 832. Ca États-Unis nag foofu la feebar ba gën a lëmbee. Tey jii sax li mu ñi am nag ñi nga xam ne ñoom ñooy feebar bi dañoo yokk bu baax a baax. Li ni mel tamit la ñu nemmeeku ca Brésil. Foofu sax mun nañu wax ne moom mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ne nag la fa coronavirus di faat dafa daal di metti. Ñi am nag feebar bi foofu nga xam ne moom mooy ca Brésil léegi daal topp toll nañu ci 4 million ci ay cas. Ca Nouvelle-Zélande foofu ñoom dañoo foogoon sax ne xeex nañu feebar bi ba daal di koy daan, wante nee nañu nag tey ji am na kenn ku fa ñàkk bakkanam, te nag loolu gëjoon nañ ko gis ci diirub 3 weer. Ca Italie foofu it li mu ñi am mbas bi di Covid 19 ña ngoy bëri. Ka fa nekkoon sax njiitu réew, njiitu joriñ gi di Silvio Berlusconi, moom daal dina xam ne am na feebar bi ba fu mu nekk ni sax dañu ko hospitalisé. Moom mi jiite woon nag gouvernement bu réewum Italie daal dina xam ne daal ne feebar bi moom mettiwul ci kawam. Ca Inde la ñu koy jeexalee, ndaxte foofu it dañoo nemmeeku ne ñi nga xam ne ñoom ñooy am feebar bi dañoo bëri. Nee nañu sax weesu nañu nag 3 million. Ñi nga xam ne it ñoom ñooy ñàkk seen bakkan it ña ngay faf di bëri, ndaxte diirub benn fan rek am na ci lu weesu 1000 nit yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci mbas bi di Covid 19 foofu nga xam ne kon moom mooy ca Inde. Ñoom nag bés bu nekk cas yi nga xam ne dañ ko fay déclaré moom moo ëpp fuuf li nga xam ne nag moom mooy feebar bi na mu tare woon foofu nga xam ne moom mooy ca Chine.
Jërëjëf jërët Ndeye Mariam Ndiaye. 19 minute jàpp 20 moo feggu ci benn waxtu fi saa suñu dem ci li ñu yitteel wàllu tàggat yaram. Odile, ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Maodo Faye, nuyu naa la, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi dañ koy dooree ak wàllum football. Ci football sax la ñuy waxtaanee kese. Wax ko doore ko nag ci coow li nga xamante ne moo am ci ki nga xamante ne moom mooy teewal Sénégal ca Coupe CAF. Njiitu Fédération sénégalaise bu football nag daal dina génn wax. Moom maître Augustin Senghor nee na Teungueth FC ak Jaraaf bu Dakar ñoom ñooy teewal Sénégal ci compétition yu CAF yile ci at mi. Ñu teewlu ko moom maître Augustin Senghor.
Polémique bu amee xëj na feneen la ci milieu football bi, parce que milieu football bi mbir mi leer na bu baax ci seen bopp. Xëj na ci presse bi la wala ci opinion bi, mais ñi nga xam ne ay acteurs football xam nañu ne mbir mi amul lu ko gën a leer. Defe naa ci ndogal yi comité exécutif fédération jëloon, li ñu waxoon mooy ne dañu dakkal championnat bi. Dakkal championnat nag du annuler ko. Donc moo taxoon ñu basé wu ci loolu, xool équipe yi lan moo doon seen taxawaay ci phase bu njëkk a saison bi ba 13e journée.
Ñu ne ñi nga xam ne ñoo gënoon am rang bu baax ñoo ñuy taxawal ci Ligue des champions ak Coupe CAF. Te ñooñu sax si PV bi comme ci communiqué bi ñu gënoon dañ leen limoon, dañu joxoon seen tur, muy Jaraaf pour Coupe CAF ak Teungueth pour Ligue des champions. Ñu yónnee leen bataaxal ba ñu confirmer que dañuy participer, ba ñu yónnee ko CAF bu yàgg. Donc defe naa loolu amul benn jiixi jaaxa. Beneen côté bi aussi, circulaire bi nga xam ne nit yi ci la ñuy wóoru pour jugal coow li ñuy jugal, circulaire bi dara gënu ko leer tamit, amul benn équivoque. Point 2 bi dafa ne dëkk yi nga xam ne dañu dakkaloon seen saison, bu fekkee dañu jël ay critères pour ne ñii ñoo ñuy taxawal ci Coupe d'Afrique bi, ñooñu ñoo leen di représenter. Donc leer na, ñun weesu nañu sax toll foo xam ne dañuy naan kii moo ñuy représenté wala def. Fi ñu toll mooy ni ñuy def ba mëtal conditions yi pour que Jaraaf ak Teungueth mun représenté ci anam yu baax. Mooy lan? Jox jébbal leen nu mu gën a gaawee subvention 20 millions bi nga xam ne moom lañ leen prévoir pour compétition CAF yi, mu nekk subvention ndorteel. Mais bu weesoo loolu, si ñu accompagner sur le plan administratif, parce que léegi CAF day exiger ñu am li ñuy wax licence des clubs, xool ndax am nañu matukaay ak jumtukaay organisation boo xam ne mun na leen may ñu taxawal dignement seen dëkk ci tournoi coupe d'Afrique interclub yi. Bu weesoo loolu tamit, beneen démarche bi am solo mooy ni ñu leen di jàppalee ci autorité sénégalaise yi pour que ñu defal leen dérogation pour que ñoom ñu mun a commencer entraîner balaa yeneen équipe yi di entraîner, parce que ñëpp xam nañ ko, gouverneur yi dañu jël ay ndogal ne kenn mënul ubbi stade yi pour entraîner. Mais tey bu ñu bëggee suñu équipe yi am taxawaay ci compétition yooyu, il faut que ñu defal leen dérogation boobu pour que ñu mun def seen waajtaay, moo xam ndax si suñu centre yi Tubaab Jalaaw wala Géréw wala feneen, pour que ñu mun def seen waajtaay bu teel bu mun a compétitive et représenter ñu si anam yu jekk. Donc loolu laa mën a wax te wax ne coow lii wéeruwul si dara. Mosuñu tudd beneen équipe bu dul ñaar yooyu pour ñu représenter, te incha Allah ñoom ñoo ñu représenter.
Kon leer na, maître Augustin Senghor. Teungueth FC moom mooy teewal Sénégal ci Ligue des champions africains, kii di Jaraaf bu Dakar daal di ko teewal ci li nga xamante ne moom mooy Coupe CAF bi. Ñu wax ci nouvelle bu neex bi nga xamante ne moo génn sànq ca Première Ligue anglaise. Sadio Mané bokk ci juróom benn yi nga xamante ne ñoom la ñu nominé ngir titre meilleur joueur bu atum de saison 2019 2020. Moom international sénégalais bi nag mu ngi bokk li nga xamante ne moom mooy course bi ak coéquipier mi nekk ca Liverpool, muy Virgil van Dijk, ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan Henderson, naka noonu Trent Alexander-Arnold. Ci boobule course ba léegi am nañ ci joueur yu Manchester City, ku ci mel ni Kevin De Bruyne ak ki nga xamante ne moom mooy Sterling. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy joueurs yi, ñoom ñooy tànn seen biir ki kan mooy doon meilleur joueur ci Premier League at mi. Ñu wax ci ki nga xamante ne moom mooy Lionel Messi. Du yàgg dara, tey jii ci àjjuma ji dinañu xam fan lay mujj, ndax dafay toog ca FC Barcelone wala dafay daal di dem. Waaye li leer ba leer ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy média yu Espagne yi, nee nañu kii di Lionel Messi dafay daal di des foofee nga xamante ne moom mooy ca FC Barcelone. Moom nag ni ki tey jii dina yëy yàbbi ci li nga xamante ne moom mooy demam bi wala dafay daal di des foofee ci FC Barcelone. Nee nañ nag ñoom ba léegi, bu ñu sukkandikoo ci média yi, nee nañ ba atum 2021, atum 2021 nag moom ci la contrat am di jeex. Juin atum 2021 ci la contrat am di jeex foofee ca FC Barcelone. Lu ci munti am daal, dinañ am lu leer tey jii ci àjjuma ji. Balaa ñuy tëdd dinañu xam ndax dafay des ca FC Barcelone wala dafay daal di dem. Ligue des Nations, dañuy daal di wëyal li nga xamante ne moom mooy bëccëg bu njëkk bi ci programme bu tey bi nag nii la tëddee: Pays-Bas moom mooy laaleeg Pologne, Italie ak Bosnie, Écosse ak Israël, Slovaquie ak République tchèque, Biélorussie ak Albanie. Jongante yi nag bu 18h45 lañ ko jàppee, waaye laata bile jongante bu 16h jotee, Lituanie moom dafay laale ki nga xamante ne moom mooy Kazakhstan. Démb nag jongante bu am solo bi doxoon ci diggante Allemagne ak Espagne dafa mujj ci tembo, ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom. Maodo Faye.
Jërëjëf Odile Minkilaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 21 minute, 25 minute moo feggu ci benn waxtu. Ñu dem ci ki ñuy dalal di professeur Moussa Diaw, xam-xam ak ci wàllu tëralinu politique ak parti bu yees bi nga xamee ne Omar Sarr fàq na ci waa PDS, daal di koy samp ànd ak ñu bu newoon ci waa PDS. Jokkam ak Babacar Samb.
Sud FM, ganu bés bi.
Professeur Moussa Diaw, maa ngi lay nuyu. Yow jàngalekat nga ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, sa xam-xam màcc ci jëm ci wàllum science politique. Parti des libéraux et démocrates ànd soxali, PLD AS, di parti bu yees bi nga xamante ni Oumar Sarr ak i ñoñam daanaka daal dinañ koy taxawal. Mu mel ni Seen ëpp génn foofee ca Parti démocratique sénégalais daal di nay leer. Naka nga jàngatee situation bi daal di am foofee ca Parti démocratique sénégalais?
Oui, c'est vrai que ñii dem, Oumar Sarr kàngam la ci parti PD démocratique sénégalais, PDS, surtout ci base am mooy Dagana. Et puis kàngam bu rëy la ci PDS, xam na ku ñu ràññee, ku joué un rôle important. Mais léegi nag ak ñu mu àndal, su fekkee dem nañu, day affaiblir PDS, parce que ñoom jéemoon nañu d'ailleurs rapproché wu, mais position yu ñu yoree mënatul ànd ak position wu Abdoulaye Wade. Donc ñoom jël nañu seen responsabilité ne dañuy former seen parti, dañuy demal seen bopp. Mais loolu nag dana affaiblir PDS, parce que ñu bare nekkoon ci PDS, comme président bi bëggul woon, président Wade bëggul woon réformer parti bi, bëggul woon responsabiliser ñooñu, parce que ba mu perdre pouvoir bi, dafa war a réformer, dafa war a jox ñooñu ay responsabilité, daal di moom jël distance am, bàyyi leen ñoom ñu doxal. Généralement noonu la ñuy def, pour leader politique noonu la ñuy def. Mais fii, comme moom moo créé parti bi, propriété la ko def, donc doomam lay liggéeyal, Abdoulaye Wade doomam lay liggéeyal. Donc looloo tax nag situation bi am ci biir PDS. Et ma yaakaar ne nag moom day yaakaar dafa xalaatoon ni dana am avancé ci négociation bi muy def ak Macky Sall, parce que doomam, il faut que mu régler ay déboires judiciaires yi mu am, et puis il faut que mu ñëw. Su ñëwee mën mu mën a dugg nag ci langue politique bi, mën a jël lenge yi. Waaye loolu nag beneen étape la. Situation bi mu mel nag moom gëj nañ ko dégg, mais xam nañu ne Ablaye Wade ku am imagination politique la, même su fekkee âgé na, il a toujours, dafa am toujours force politique, am na ay imagine ak ay réflexion yoo xam ne yu dëgër la, te am na expérience. Te loolu nag su ko xam na nan la, et puis langue politique bi xam na ko bu baax, ñu fi nekk xam na leen, xam na ban stratégie lay utiliser pour mën a rebondir. Waaye nag il est temps que mu organiser parti bi su fekkee bëgg na compter ci paysage politique bi, parce que gis ni période bi dialogue yi ci am yi yëpp moom kenn déggu ko ci seen parti, participé wuñu. Ma yaakaar ne nag loolu nag politique, il faut ngay agir, il faut que ngay participer, il faut que ñu lay déglu, ngay def ay discours, mën a mobiliser militants yi, sinon day am ay découragement ci seen biir.
Est-ce que tamit li ni mel du naax saayal bu baax a baax Parti démocratique sénégalais bi lee?
Non, yaakaaruma ko, yaakaaruma ko. Dana ko affaiblir rek, parce que am na ñu ñëpp génn, ñu génnoon, ay leaders yu génn. Dana ko affaiblir rek, mais nag du ko naxasaay, parce que Parti socialiste, Parti démocratique sénégalais, parti bu dëgër la, parce que bu am maillage national, au niveau national am na ay militants yoo xam ni Ablaye Wade rek la ñu gëm, te ñu ngi fi, moom ñoom moom rek la ñuy déglu. Kon nag du ko naxasaay, mais nag dana ko affaiblir tuuti. Mais nag reste nag moom nan lay nan ban stratégie lay développer, ban discours lay tenir. Mais de toute façon ñoom ñu ngi koy déglu, parce que ci moom la ñu yaakaar. Jusqu'à présent am nañu yaakaar ci moom, te ma yaakaar ne mën na dynamiser parti bi. Mais reste nag problème majeur mooy réforme yu nécessaire yu mu war a def ci biir parti bi. Te nag su objectif am mooy mu indi doomam jox ko léegi. Loolu na mooy problème, loolu mooy problème majeur ci à l'intérieur, ci biir parti bi. Te loolu nag jafe na pour mu régler ko. Waaw, loolu mooy indi nag pour difficulté yi mu am ci biir parti PDS. Te su continuer nii day gën a am encore ñeneen ñuy dem.
Professeur Moussa Diaw, maa ngi lay sa gërëm, di fàttali ne jàngalekat nga ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, sa xam-xam màcc jëm si wàllum science politique.
Jërëjëf Babacar Samb, jërëjëf professeur Moussa Diaw, jërëjëf Assane Thioune. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, am ngeen jaaj.